Lii ngeen di dugg tey, liggéey la, dana metti, dana jafe, waaye ñépp xam nañ ne liggéey amatul. Liggéey bi Sénégalais yi bëgg te toujours dama koy wax, Sénégalais dafa bëgg bureau, sol veste, toog ci bureau. Waaye liggéeyu entrepreneur, danga am sa liberté, yaay nekk sa patron bopp, yaa yore sa liggéeyu bopp. Soo waree dem fenn, doo ñaan permission kenn. Loolu déjà, liberté boobu ngay am en créant sa entreprise, loolu defe naa ne moo gën a neex lépp looy am. Man mi di wax ak yéen de, professeur laa woon, waaye ba ma demee ba xam ne sama salaire professeur bi, wax dëgg Yàlla, su ma bëggee dund dund bu gën a neex, il faut ma sóobu ci entrepreneuriat, ma essayé ko. Parce que nag seen marraine wax na ko, 60 000 la démarré, mais ñeneen am nañ yeneen exemple ci Sénégal moo xam ne 50 000 lañ démarré, ñoo xam ne bitig mag lañ yore woon fii Dakar, léegi milliardaire lañ. Kon buñ ne liggéey amul sax, man quelquefois damay xaw a mer, parce que nag xanaa kay dangay tànn, waaye loo liggéey, looy xalaat pour dund dund bu sell, pour bañ a tàngal sa loxo, loolu de ku nekk war na koo mën a def. Koo xam ne Yàlla may na la wér, war nga mën a liggéey, jëriñ sa bopp, jëriñ sa njaboot, jëriñ sa réew. Kon man dama leen di féliciter, di leen encourager. Xam ngeen idée de projet ngeen amoon, ngeen dem dugg CPM, fekk fa ñoom madame Samb. Maa ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax a baax. Madame Samb, yaag sa équipe bii, vraiment gàcce ngaalaama. Man de toujours dama koy féliciter, di ko citer en exemple, parce que dama ne bu ñu amoon ñu mel nii ñu bari ci ville de Dakar, wax dëgg Yàlla, ko yóbbu tëdd sa kër dina te xam ne liggéey bi yépp dana sotti. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama directeur de cabinet Birakan Ndiaye, di sant le secrétaire général de la ville de Dakar, di sant conseil municipal bi nga xam ne ñoo ànd di xalaat pour le bien-être de Dakar. Waa ñun loolu rek mooy suñ sas, looloo ñu war, ci loolu la ñuy liggéey. Lépp loo xam ne buñ ko defee, nit ñi, wax dëgg Yàlla, danañ dund dund bu neex, danañ dëkk fu neex, danañ dëkk fu set. Suñ programme Dakar Ville Propre, am na ku ko wax léegi, dëkk bi set na de, waaye mun naa gën a set, mun naa gën a set. Ci loolu la ñuy liggéey. Ba ñuy wax Dakar Ville Propre boobu, mbas mi amuloon. Ba mbas mi xëy ñëw, ñu naan set leen, takk leen masque, raxas leen loxo yi, dandante leen. Loolu yëpp ay habitude loo xam ne xam naa ne mbas bi métti na trop, yàlla na fi génn génn ci àddina bi, waaye yaakaar naa ne bu demee yoonam, danañ am ay habitude yoo xam ne dana tax ñuy am wér gu yaram, parce que danañ tàmm takk masque, danañ tàmm raxas loxo, danañ takk bale. Loolu yëpp boo ko defee, wax dëgg Yàlla, da nga am wér gu yaram, ndax ci environnement bu set rek te nga amee wér gu yaram. Soo amee wér gu yaram, ci ngay mën a liggéey, ci ngay mën a développer seen réew. Kon nag wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, toogaay bi yàgg na trop, mais maa ngi leen di féliciter yéen ñëpp ñi ñëwoon uyu si invitation. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne lii moom oote ñu wuyu la, sedd na xol. Kon nag félicitations à tout le monde, à l'équipe de la CPM, aux agents de l'administration, aux conseillers municipaux qui ont bien voulu marquer de leur présence cette cérémonie. Je vous remercie tous et alhamdulillah, merci beaucoup.